Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Ñu ci bëri ci yéen nag, sama gars yi, gis ngeen ni diggante démb ak tey, you know what I'm saying, dafa am un débat politique bu xew ci internet bi. Mais nag mun naa ne mi ngi jóge ci benn jëmm joo xamante ni sénégalais yu bëri xamee nañ ko ni, you know what I'm saying, daf ko miin quoi. Maanaam moom dafa miin ñëw di créer un débat politique des fois, mais buy créer un débat politique, ñu ci bëri ci sénégalais yi dinañ gis ni que du ñëw génn pour assumer à 100%, mais day mel ni dafay bëgg sénégalais yi tontul ko li nga xamante ne moom lay laaj. Ñu gën koo xam ci Bouba Ndour. Waaw, Bouba Ndour nag, you know what I'm saying, ñu ci bëri ñun xàmmee nañ ko ci émission Jàkkaarloo. Mun naa ne sax moom mooy l'acteur principal foofu, parce que mun naa ne moom rek moo ci am kàddu quoi. Bu fekkee sax day débat sax, di ngeen gis ni yenn saa yi dafay ñëw tenir débat bi de trop ba du may ñeneen ñi ay invité opportunité sax pour ñu mën exprimer wu. Waaw, Choumi TV nag gis ne sànq, you know what I'm saying, ci TikTok bi, ci benn émission bi Quartier Général, sénégalais yi bëri ñu koy seetaan. Ñu gis ni démb dafa génn am ay kàddu yu mu joxe foofu, pour ñëw wax lan mooy xalaatam ci situation amnistie bi nekk Sénégal. Waaw, maanaam situation amnistie bi nekk Sénégal, ci loolu la ñëwoon pour joxe opinion. Ñu ci bëri ci sénégalais yi nag, ba mu joxe opinion, comprendre ñu Bouba Ndour lan la doon wax. Man sama bopp comprendre ma ko, parce que Bouba Ndour, you know what I'm saying, sincèrement dafa ñëw di wax comme si c'était li muy wax ñun sénégalais ñun xamuñu ko ba pare quoi. Waaw, sincèrement sénégalais yi nga xamante ni fii la leen mbir yi fekkoon avant élection yi, ñu ci bëri si ñun xam nañ mbir mi nan la demee woon. Waaw, maanaam laataa Macky Sall di génn ci palais bi. Mais li may wax rek ne nit ki moom, bu fekkente ne da nga ñëw pour jéem a waxtaanee, pour jéem a créer un débat, da ngay assumer ses propos quoi. Mais bul ñëw génn di exprimer wu comme si c'était da nga bëgg sénégalais yi tontu la li nga bëgg wax. Waaw, léegi daal en tout cas sama gars yi, ni may def mooy dama leen tegal li Bouba Ndour wax ba pare, bu ko defee man su ma wax leen lan laa ci xalaat.
Li ñu bëgg noonu lañ koy defee. Man question yu bëri laay posé wu. Mooy bu njëkk bi moom mooy ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk ci nguur gi, bi président Macky Sall di leen libéré, xëyul suba rek ubbi grille palais kii yi nu mu tudd Rebeuss yi ne leen génn leen wala yeneen prison yi, du dëgg. Parce que man dégg naa fii ñu ne président Macky Sall waxtaan na ak ñoom, ñoom seen bopp wax nañ ko. Te man si logique rek laay demee. Tey jii man su ma nekkee ci kaso bi, man ak 1000 personnes, yaa ngi may dégg, nga ñëw nga ne da nga ma bëgg a génne. Boo xamee état d'esprit Ousmane Sonko wala bu président Diomaye Faye, xam ngeen ni dinañ ne yan condition lañ fiy génne. Loolu moom mooy question fondamentale. Boo may génne fii, ci yan condition nga may génne? Du dëgg. Te boo may génne fii, doo ma génne bàyyi samay ñoñ ci biir. Donc lan condition la gars yi génnee ci kaso bi? Je pense que question bu fondamentale la. Te normalement boo ma fekkee ci kaso ne ma da nga may génne, su ma la laajee ci yan condition la, mooy que est-ce que da nga may topp après wala da ngay effacer affaire bi? Du dëgg malal. Doo ma génn rek ne ma génnal dem. Waxtaan am na. Point non non, dafa ndànk. Point fondamental waxtaan ak nit bu nekk kaso pour mu génn mooy ci yan condition laay génne fii. Donc pour man, ci sama logique mooy amnistie bi, au départ loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi génnu ci. Pour man amnistie bi bokkoon na ci sujet yi nga xam ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye candidat waxtaanee nañ ko. Nan waxante dëgg? Soit da nga yónni ay nit ñuy recevoir ay nit, bu ñëwee dañuy teg condition yu leer. Boo gisee acte yi nga xam ne yépp teg nañ ko bi nga xam ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn nañu prison, yemuñu ci amnistie rek. Remaniement ministériel amu fi, ah, am na fi wala amu fi?
Est-ce que remaniement ministériel bi mu amee, boo leen xoolee composition gouvernement boobu, est-ce que du woon gouvernement de gage? Nan waxante dëgg.
Waaw, sama gars yi, Bouba Ndour de, Bouba Ndour wala mi ngi wax comme si li muy wax sénégalais xamuñu ko quoi. Man loolu ma jaaxal moom, li mu wax nii du début à la fin, sénégalais yëpp fekke nañ ko, sénégalais yëpp gis nañ ko, mooy bien avant Macky Sall di dem. Waaw, man nag Choumi, j'arrive pas à comprendre lan mooy question am quoi. Dafa ñëw pour poser question wala dafa ñëw pour poser un débat? Waaw, sincèrement, j'arrive pas à comprendre. Man dama ko jàppee comme genre manipulation quoi, comme si c'était day jéem a teg xel sénégalais yi pour jéem a lëndëmal situation actuelle bi xew Sénégal, pour sénégalais yi dem ba def ko affaire bu ordinaire, comme si c'était Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoom ñooy problème bi, parce que ñoom ñoo def lu waral ñi luubal alal réew mi wala ñi nekk ci jafe-jafe, gars yi di kaas ne nañ leen teg loxo, ñoom mënu leen jàpp ba léegi. Man dama gis ni loolu la génn pour jéem a def nii. Mais sincèrement, yéen ñi nga xamante ne sama gars yi fekke ngeen passation de service su Macky Sall avant Macky Sall di génn ci palais bi, mun naa ni moom ci boppam wax na ko, Ousmane Sonko ci boppam génn wax na ko, Ousmane Sonko ci boppam assumé na ko. Ousmane Sonko ba mu génnee wax na ko, nee na communication am na, waxtaan am na. Waaw, kon Bouba Ndour li muy wax nii, man xaw ma ndax dafa ñëw poser un débat wala dafa ñëw pour poser une question, j'arrive pas à comprendre. Mais daal li ma ci mën a wax lu tuuti la moo gis nga Bouba Ndour, nit ki su fekkente ne magum jëmm nga, il faut nga xam ni boo toogee ci plateau nit ñi di la déglu, ngay créer un débat politique. Sooy ñëw di waxtaan Bouba, sincèrement génnal nga waxtaan ci sujet boo xamante ne xëy na li ngay ñëw pour teg ci table bi Sénégalais yu bëri xamuñu ko. Mais yow yaa ngi ñëw wax nga presque benn 2 minutes xaw ma 3 minutes, mais li nga wax lépp lépp lépp, Bouba Ndour, y a aucune question boo xamante ne nit ki mën na dem pour def recherche, parce que ñëpp fi la ñu fekk, ñëpp a xam li ngay laaj. Man li ma gis mooy dafa mel ni yow da nga bëgg am loo bëgg xam wala loo bëgg wax da nga koo ragal. Sincèrement, man loolu laa gis quoi, ma jàppee ko un système de manipulation. Bi ci njëkk mooy Bouba Ndour, c'est que ñun sénégalais yi il faut que ñu xam benn affaire, mooy Ousmane Sonko mësul d'accord ak Macky Sall ci loi d'amnistie bi. Il faut que sénégalais yi xam loolu. Sonko ba mu génne wax na ko, nee na Macky Sall ñetti mbir la proposé, nee na ci ñaari lañ d'accord, mais d'accorduñ ci benn bi. Mu ne ci ñaari lañ d'accord, mais d'accorduñ ci benn. Ci benn bu ñu d'accordul nag, moom ci boppam wane na preuve parce que mooy loi d'amnistie bi. Macky Sall daf ko proposé, nee na su ma leen génnee ci kaso bi, na ngeen di bàyyi loi bi jàll à l'Assemblée nationale pour loi bi layal ko pour moom yenn crime yi nga xamante ne def na ko ci réew mi ak alal réew mi mu sàcc, moom waa këram ak ay ministre am kenn bañ leen teg loxo. Sonko ne ko loolu d'accord ma ci. Te sincèrement, ba Ousmane Sonko génnee kaso, loolu gis ngeen ni Ousmane Sonko dafa génn opposé wu ci à l'Assemblée nationale. Kon loolu mooy premier preuve bu njëkk wane ni Ousmane Sonko fenul. Mais Bouba Ndour, ku la dégg ngay wax nii di indi loi d'amnistie bi di ko jéem a teg, yow dafa mel ni yow comme si c'était da nga ñëw pour jéem a setal ñi nga xamante ne dañoo def ay jafe-jafe ci réew mi, ñu leen di topp ci yoon. Sincèrement quoi, yow dafa mel ni da nga génn pour jéem leen layal, pour jéem a wax ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo ko signé. Ousmane Sonko signé wul, Diomaye signé wul. Macky Sall moo doon jéem a teg ay pexeem pour jéem a rëcc. Deuxième bi, Macky Sall ba mu leen di génne ci kaso bi, Bouba, Macky Sall génneew leen ci kaso bi parce que tout simplement, you know seen dafa leen dimbali de. Macky Sall da leen génne parce que amul woon choix. Macky Sall dafa dem ba amatul benn solution, solution bi yëpp a jeex, mu gis ni meilleure solution bu nekk ci moom mooy mu génne Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que déjà génnoon na rek déclaré ni Ousmane Sonko dootul bokk. Kon léegi ñëpp xam nañu Sonko doonatul problème bi. Mais moom li mu mësul sóoraale mooy Ousmane Sonko lan moo doon plan am. Maanaam lii la Macky Sall mësul xalaat. Macky Sall mësul xalaat ni que Ousmane Sonko dina choisir Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye gagné élection yi. Lii moo doon problème Macky Sall. Macky Sall mësul xalaat loolu, moo tax dafa jékki-jékki rek ne Ousmane Sonko dootul bokk, mu éliminer ko ci liste bi. Te xamul ni Sonko pare na, you know seen dafa placé ay pion bu yàgg teg. Waaw, pour te dire ne la Macky Sall génnewu leen pour jéem leen chantage. Macky Sall chantage ul Sonko, chantage ul Diomaye, parce que jëmm ji ngay chantage mooy jëmm joo xamante ne amul choix.
Mais Macky Sall ci boppam moom moo demoon ba amatul woon choix, parce que amatul woon dara lu mu teg ci carte gi. Lépp lu mu essayé woon dafa échoué. Génnoon na pour forcer un troisième mandat, demul. Mu gis fitna bi mu jur ci réew mi, mu reculer. Kon loolu tegee na de côté. Mu jug ne Ousmane Sonko du bokk, teg ay pexeem, teg ay solution ba Sonko bokkul. Mais sóoraale lu woon que Ousmane Sonko mën na créer un candidat bu génn au premier tour? Mosu ko xalaat. Waaw, kon Buuba, sénégalais dañ la bëgg wax ne la bul jéem a layal loi amnistie boobu, bu ko jéem a layal. Sonko signéwul, Diomaye signéwul, kenn voté wu ko. Macky Sall moo ñëw pour forcer ko sénégalais yi pour rëcc ci li mu def, moom ak ay nitam ak waa këram, jabaram ak ay doom, ñëpp, ba ci ay ministre am. Waaw, kon Buuba, man sincèrement dama gis ni que yow dafa mel ni da nga génn pour jéem a manipuler l'audience sénégalaise bi lay seetaan. Man loolu laa gis quoi. Sincèrement, man Choumi dama gëm ni li ñëpp xam ba pare, loolu soxloolu ñu ciy attardé wu, ay détails la. Man sincèrement li ma gis mooy li Sénégalais yëpp war a débat lenn kese la, Bouba Ndour. Lenn képp la Sénégalais yi war a débat, mooy ñii nga xamante ne ñi ngi leen topp ci yoon, ñi liñ leen di toppee ci yoon, ñu jël ko si ñoom, delloo ko askan bi. Loolu rek moo fi des de. Li ngeen di wax ni lépp amul sens. Nan ay Ousmane Sonko waxtaan am na, ñoo ko d'accord, kii moo signé fii loi d'amnistie bi. Déedéet, Macky Sall kenn signé wul dara. Te Macky Sall moom, bien avant muy génn ci palais bi, moom ci boppam confirmé na ko. Moom ci boppam moo ko wax la boppam. Moom ci boppam moo ne man lii loi d'amnistie bi may def nii, nee na man samay propre choix la, moo ko waxal boppam. Mu ne ay choix personnel am la, kenn forcé ko ci, moom moo ko bëgg def. Léegi nag la question à se poser mooy lu tax Macky Sall bëgg ko def? Parce que dafa bëgg rëcc ci li mu def ci réew mi. Lii kese la. Mais bu leen fi génn comme si c'était da ngeen di jéem a manipuler sénégalais yi pour gëmloo leen ne leen Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoo ko waxtaanee ak Macky Sall ba d'accord ko. Loolu amul. Si ñetti point la ñu waxtaanee. Ñetti point yi, mun naa ne ñaari lañ d'accord, benn bi d'accord ñu. Te biñ d'accord woon mooy loi d'amnistie bi. Ñoom mësuñu d'accord Macky Sall ak li mu def ci réew mi yëpp, moom ak ay nitam ñu génn réew mi noonu, kenn du leen topp. Ousmane Sonko mësul d'accord ci loolu. Waaw, kon Bouba Ndour, boo génne toog ci plateau télé, mais waxal li am rek. Mais pourquoi nga nekk di wiiri wiiri wax ji, di jëmale fii, ñoddi fii, comme si c'était sénégalais yi ngay waxal, ñoom li ngay wax comprendre nuñ ko? Man su mi li laa mënul, li laa mënul accepter quoi. Sincèrement, il faut que ngeen bàyyi ñi ngeen di jéem a layal. Sincèrement, te man Choumi li ma gis mooy man sa manipulation bii nii, man surprendre ma am dama mën a surprendre ma, parce que fi nga toog di ko waxee, Bouba Ndour, TFM la tudd. Sénégalais yëpp xam nañ TFM kan mooy borom, sa frère ko moom. Youssou Ndour mësul bëgg Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye jiite réew mi, parce que du seen arrangement. Lii may wax nii, barki Seydina Mohamed, sénégalais yëpp dégg nañ ko, moo ko waxal boppam. Youssou Ndour moo jël micro central waxal boppam ne Macky Sall moo ñu arrangé. Kon Youssou Ndour mësul bëgg Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye jiite palais bi. Kon nag soo toogee ci télé Youssou Ndour waxee ko fa, ñun dañuy jàpp ni kon système de manipulation ngay jéem a créer. Ndax jëmm ji nga xamante ne moom télé bi, ñun ñëpp xam nañ employé am ñi fay liggéeyee sax, ñoom pour ñu toog ci plateau TFM pour wax lu jëm ci loo xamante ne ça n'arrange pas Youssou Ndour wala le gouvernement de Macky Sall jamono ji fi Macky nekkee, loolu dañ koy xalaat, parce que ku ko ci def bu subaa doo xëy si. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ku ci dof dof lu moom ba génn ba jéem a naan da ngay soutenir Ousmane Sonko wala Diomaye jamono ji fi Macky Sall nekkee, subaa doo xëy si, sa liggéey da nga koy ñàkk. Waaw, kon Buuba, ñun ñëpp xam nañ ni bu fekkente ne da nga jug pour protéger nitu Macky Sall yi, parce que nitu Macky Sall yi, Youssou Ndour sa frère, ñoom la doon support. Su fekkente ne looloo tax nga jug pour wax, da ngay assumer rek. Mais pour génne comme si c'était da nga bëgg a manipuler audience bi pour Sénégal yëpp gëm ni waa kon Ousmane Sonko ak Diomaye ñooy problème parce que ñoo ko signé. Sonko signé wul, Diomaye signé wul. Yaa ngi dégg baax? Sonko signé wul, Diomaye signé wul. Sonko ci boppam waxal na ko boppam, ci ñetti point la ñuy waxtaanee doon ñoom. Ñetti point moo tax Macky Sall génn leen ci kaso bi. Mais moment bi leen Macky Sall di génn ci kaso bi, Macky Sall n'avait plus le choix, parce que gisoon ni dëkk bi commencé boy. Moom ci boppam, il ne se sentait même plus en sécurité. Macky Sall ci boppam gisoon na un danger extrême buy ñëw ci kaw. Macky Sall gisoon na ko. Waa lii lépp nag mu def, daf ko def pour sauver boppam. Mais Macky Sall def ko, you know what I'm saying, pour jéem a créer une loi d'amnistie tout simple. Da ko def pour sauver boppam. Moom ci boppam moo ko waxal boppam waa muy dem, mu ne lii lu ma bëgg def la man. Waa léegi man li ma gën a jaaxal, Mooy ñun les Sénégalais, ñun comment ça fait ñun ñu ay Sénégalais, ñun ñu fekke lépp, lépp fekk ñu fi. Ñi nga xamante ne juddoowuñu Sénégal di ay Français, tubaab yi seen bopp, ñoom seen bopp ñoo la gën a xam li Macky Sall def. Parce que dernier interview bu France def ak Macky Sall, su ma jumul France lañ ko defee woon Paris, mooy ñaari journaliste français bañ koy poser question di ko laaj ne ko ndax Macky Sall pare na pour s'excuser devant les Sénégalais. Ñun ñëpp Sénégalais seetaan nañ interview boobu, ñaari tubaab yi ko def France lañ defee interview bi, ñu posé ko question bu leer ne ko: est-ce que tu es prêt à s'excuser devant les Sénégalais? Lu mu tontu? Lan la Macky Sall tontu? Dafa tontu carrément ne du ma mës a jéggul benn Sénégalais. Waaw, léegi ñun les Sénégalais, ñun bu ñu toogee bu tubaab yi war a poser question Macky Sall, question bu mel noonu, kon tubaab yi ñoom nan lañ def kon ba xam ni Macky Sall moom moo doon problème bi? Nan lañ def kon ba xam ni Macky Sall dafa foutre la merde? Waaw, kon Bouba Ndour, li nga génne nii yëpp pour jéem ko poser, lii du question, honnêtement quoi, lii du laaj. Macky Sall dafa doon jéem a forcer loi d'amnistie pour couvrir boppam ngir jëye yu mu def ci réew mi ak xaalisu réew mi mu sàcc, moom ak ay ministre am ak waa këram. Kon tey jii Ousmane Sonko, Diomaye Faye, bu Yàlla dogalee ñu jiite palais bi di jiite réew mi, saawaay ñu jug pour ne dañuy jub jubal lijjanti, dañuy jub jubal jubanti pour lijjanti alalu réew mi. Bouba Ndour, li nga laaj ni du question, sincèrement quoi, lii du laaj, lii du laaj. Kenn signé wu fi, kenn voté wu benn loi d'amnistie. Macky Sall moo ko bëggoon forcer nit ñi pour bëgg rëcc. Mais yow ni nga génnee nii, ku la dégg ni ngay waxee nii, comme si c'était da nga jug pour manipuler audience bi lay seraan, pour gëmloo leen ne leen li waral gars yi kenn mënu leen jàpp, li waral Macky Sall lu ñu ko mës a teg loxo, parce que ñoom ñoo d'accordoon accord boobu ak Macky bañ nekkee ci palais, bañ nekkee ci kaso bi, moo tax ñu génn fa. Loolu c'est pas vrai, loolu du dëgg. Macky Sall n'avait plus le choix. Benn choix la amoon, mooy génne leen, soit mu génne leen ci anam bu ñaaw wala mu génne leen ci anam bu rafet. Te su ko ñaawaloon day gën a ñaaw ci côté. Waaw, parce que Macky Sall était déjà humilié. Macky Sall avant muy génn xamoon na ni élection yi, xoolal kii mu jëloon jiital ko Amadou Ba du am dara. Macky Sall ko gënoon xam. Moom génn na, tere na Ousmane Sonko bokk de, mais xam na ni candidat Ousmane Sonko bii day gagné élection yi. Macky Sall xam na ko, Macky Sall ko gënoon xam. Mais yéen ñëpp dégg ngeen ci finalité bi mënatul woon jàppale Amadou Ba, parce que ci finalité bi moom ak Amadou Ba dañoo amoon problème. Sénégal yëpp déggoon nañ ko coow loolu noonu, moom ak Amadou Ba dañoo amoon problème. Macky Sall wóolootul woon Amadou Ba, te xamoon na ni mën na jàppale waa ji ba waa ji falu, mu jaar ci suuf kor ay tànkam. Moo tax mu roccee ko, bàyyi ko, Bassirou Diomaye Faye génn premier tour. Waa kon yow amnistie bi nga wax, amnistie bi nga wax ne gars yi ko d'accord, waxtaanee nañ ko, moo waral lii am. Déedéet, mësuñu waxtaanee loolu. Ñetti point la woon. Si ñaari point lañ d'accord, benn bi lañ d'accord. Biñ d'accord mooy loi amnistie bi, parce que Ousmane Sonko dafa pare woon pour laaj justice. Ousmane Sonko a toujours demandé la justice au peuple sénégalais. Macky Sall dafa am lu mu def ci réew mi, dafa rey ay nit, dafa luubal alalu réew mi, moom ak ay nitam. Ousmane Sonko pare ne man mën ngeen ma, mais loolu ñun Sénégalais gis nañ ni Macky Sall demoon na ba benn moment boo xamante ne mooy moment bu mu génnee ba gars yi génnee pour xañ Ousmane Sonko candidature. Mais Sonko lan la wax? Ñu ci bëri Sénégalais dañ doon wax naan Macky Sall nee na pour ñu pousse élection yi, pour Sonko ne élection yi soxlawul ñu koy pousse, parce que man sama jëmm amul solo, jiital naa nit ba pare, te ki ma jiital wóolu naa ko. Kon on n'a pas besoin pour jéem a changer datu élection yi. Ousmane Sonko déclaré na, wax na loolu, te pourtant moom moo waraloon loolu. Macky Sall jéem a teg ay pexem rëcc juste rek pour jéem a rëcc. Kon Bouba Ndour, li nga wax nii yow système de manipulation ngay créer. Sincèrement loolu laa gis quoi. Da ngay jéem a dox ci maayanu Sénégalais yi pour jéem a gëmloo Sénégalais yi ñaar ñi ngeen fi teg ñooy problème bi, parce que ñoom ñoo ko signé. Ousmane Sonko signé wul, Bassirou signé wul, kenn voté wu ko Assemblée nationale. Ma bëgg loolu ma fàttali la ko. Kon fii polémique amu fi, bu leen fi jéem a créer benn polémique. Ñi sàcc alalu réew mi, ñi fi commettre ay crimes, yoon da leen di topp. Ku ci nekk si ñoom di leen la topp, teg la loxo. Justice la Sénégalais yi soxla, lii kese la. Macky Sall si yoon dañ ko war a teg loxo, indi ko ci réew mi, mu expliquer Sénégalais li mu def, fan la ko teg. Mais comme si c'était yéen chaque fois da ngeen di génne pour jéem a couvrir waa ji quoi, da ngeen di jéem a pour jéem a couvrir li fi waa ji def. Ñun les Sénégalais, on n'est pas fou. Ñun ñëpp xam nañu saa waay TFM bi nga toog di ko waxee, sa frère ko moom. Youssou Ndour a toujours été avec le pouvoir, mus naa ko wax. Youssou Ndour musul ànd ak peuple bi.
Moom ci boppam moo génn waxal ko boppam ne Macky Sall moo ma arrangé, Macky Sall moo ñu arrangé. Kon mun naa ne yéen bu doon seen sago, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, mais du ñu mës a jiite réew mi. Dañu waxante dëgg. Waaw, kon tey booy génn di wax benn affaire, assumé ko, mais munoo ñëw di poser un débat ba pare bëgg Sénégalais tontul la ko. Loolu mënta ne. Soo génnee di créer un débat, da ngay assumer. Waaw, en tout cas daal, sama gars yi, man lii laa ci xalaat quoi, man lii laa ci xalaat. You know what I'm saying? Système de manipulation la. Instant yi gars yi ñi ngi jéem a def tous les moyens possibles pour ñi nga xamante ni ñi ngi leen di topp ñu rëcc génn réew mi. Loolu la ñuy jéem a créer, mais loolu du am. Gis ngeen ni sànq rek maa ngi doon seeraan ci xibaari Sénégal, jëmm jii di Mansour Faye, chronique naa démb ci moom, frère Marème Faye Sall bi. Waa ji, il est tellement bête. Su ma juumul, 3 jours rek la def, mi ngi doon jéem a daw ne day jéem a génn dëkk bi, ñu bloqué ko aéroport. Su ma juumul, démb mi ngi doon jéem a Jaara aéroport naan ay damay dem Côte d'Ivoire. Yow naka nga mën a jugee ne France nga jëm, xaw ma sa yaaya feebar, nga yor ordonnance bi, ñun la mënoo dem, nga ñibbi sa kër. Su ma juumul, à 48 heures après nga ne da ngay jéem a jaaraat même aéroport pour dem Côte d'Ivoire. Ça, c'est du jamais vu quoi. Su fekkente ne saa yi ñooñu ngeen di jéem a couvrir ci loi d'amnistie bi ngeen ñu jéem a forcer, loolu du jàll. Man maa leen ko wax, loolu du jàll. Ñi tëdd Rëbës, ñi tëdd Rëbës, Macky Sall gënu leen. Frère Marème Faye Sall boobu, Mansour Faye, gënu leen. Yéen may dégg baax, ñi tëdd Rëbës, gars yi gënuñu leen. Farba Ngom a nga fa, Tahirou Sarr nga fa, Lat Diop nga fa. Macky Sall gënul gars yooyu. Waaw, kon li ngeen fi jéem a créer nii, Bouba Ndour, man dama ko jàppee tout simplement da ngeen di bluffer quoi, pour jéem a muur xelu sénégalais, mais du jàll. Teg leen ko ci suuf. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye mësuñu koo signé ak Macky Sall, mësuñoo am accord boobu ak moom, mësuñu ci d'accord ak moom. Macky Sall, lu waral mu génn leen, parce que amatul woon choix, ay carte am daa jeexoon, mënatul woon am fenn fu mu langaamu, parce que xamoon na ni lu mu def day ñàkk élection yi. Ki mu jiitaloon mënul gagné, muy Amadou Ba, xamoon na loolu kese la. Mais bu fekkente ne buubu da nga ñëw toog ci sa plateau télé, sa télé nag yaa ko moom, parce que sa frère ko moom, mais bul ñëw toog comme c'était da ñuy jéem a jaay xel, da ñuy jéem a teg xel quoi. Film yi ñun ñëpp xam nañu TFM nga koy waxee, borom TFM àndul ak Ousmane Sonko, àndul ak Bassirou Diomaye. Man maa ko wax. Sénégalais bu mu neex mën nga vérifier, moo génn waxal ko boppam ne Macky Sall mooy sama arrangement. Waaw, kon plateau bi nga toogee wax ko fa, bul jéem a manipuler nit ñi, assumer li nga bëgg wax. Waaw, en tout cas daal, sama gars yi, mi ngi noonu. Lii rek nag moo tax Sénégal du avancer quoi. Sincèrement, Sénégal lii rek moo tax du dem, parce que bu fekkente ne dafa am ñu jalgati, ñu war leen a jubanti, noo def nga gis ay nit yu génn di leen jéem a couvrir. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.